Send di seen application bi leen di yombalal yónnee ak jot xaalis bitim réew ba Sénégal ci lu wóor. Ak seen code promo Lutte TV, TapTap Send may na leen 10 $ ci seen yónnee bu njëkk. TapTap Send, yónnee bu gaaw te wóor. TapTap Send di seen application bi leen di yombalal yónnee ak jot xaalis bitim réew ba Sénégal ci lu wóor. Ak seen code promo Lutte TV, TapTap Send may na leen 10 $ ci seen yónnee bu njëkk. TapTap Send, yónnee bu gaaw te wóor.
Parce que en tant que doomu séeréer dëkk boof fële ci Jaxaaw Siin, sant Ngom, Ngom gi rek a ko yàq. Yàgg ànd ak le grand champion Tombe Sène. Tombe Sène, yaakaar naa ku xam RTS gu njëkk, El Hadj Moustapha Ndiaye, yàlla na ko Yàlla jéggal. Dégg nga Tombe Sène, champion yi mu bëreel yépp ci Sénégal, moom mii da daan toogal Tombe Sène cumukaay, rawatina drapeau chef de l'État ba amoon ca Fatick en 96, te Zallo di ko jël devant Yaxya Jóob Yékini. Moom boobu mu ngi nekk élève toog, mu ngi nii toog, li may wax du ko weddi. Ça veut dire que kon dafa topp mbir mi, di ko topp ba tey Yàlla dogal mu nekk président CNG. Waaw, mooy li ma waaw taala waaw.
Moo tax dañu naan. Wax naa ko léegi léegi, déggoo ma ne mën a mën a june ka muy moom du ko wax. Boo naan mën a mën a day fekk mu nekk yow, mais yow bu la neexee nga ni mën a mën a, ndax li tax bu la neexee nga wax ko mooy li nga wax ku ko dégg xam ni yow làmb doo ci gan, xam nga ko te maîtriser nga ko. Ku topp làmb toog cumbukaay, ñu ne déetawaay nga topp mbëri, topp mbëri, topp mbëri ba nekk arbitre, di arbitre làmb ba ñu xool xool la xam ni yow mii métier mii yaa ngi ciy bëgg a nekk ndaanaan, ñu xëy def la président CNG. Loolu yaafus munu ko, ku ko xamul munu ko, da nga koy xam maîtriser ko ñu doog la koo jox. Te nag Olof Njaay daana wax ni boo fekkee ñaan yu xeex xool ki gën a ñaaw nga toj noppi. Ma ni lu tax mu ne lu ñaaw ci jikko day feeñ ci kanam. Waaw, lu ñaaw ci jikko day feeñ ci kanam. Moo tax yàlla nañu Yàlla musal ci ñaawaay yi. Waaye Lamine ku baax la, barke Nabil Moustapha ma Malick di moins. Waaye tey nag da ngaa seet si Jamaïcain, te ki nga seet si yaakaar naa ni ëxlu lamb kenn dootu ko ci laajte. Jamaïcain moom noonu la mel. Bu xëyoon xëy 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 jibbi jamono ñu def ko président CNG, moom it du bett kenn. Ndax li tax du bett kenn mooy moom. Waaw, moom Jamaïcain daa topp Modou Lo ca ba muy bëre mbapat. Jamaïcain sànq wax naa ko fee, nee naa Modou Lo ngemb li mu njëkk a bëree mbapat, boo ko laajee mox la bon couleur la ak nu mu daanee. Jam day topp Modou Lo premier jour bi ñu njëkk a daje Yoof. Jamaïcain daf maa décortiquer combat Modou Lo yi commencement ba fin, benn bu ci ne fi mu ko bëree, ni mu ko bëree, heure bi mu bëree. Moo tax biñ nee ma Jamaïcain nekk na promoteur, ma ni bettu ma. Moytul mu nekk, moytu mu jàmbaarloog yow de. Mën naa xëy rek ni day nekk président CNG. Dara sama côté ah. Non, CNG mën naa jëm CNG Sénégal pour noonu la. Lamine ngi nii mooy doomu ndeyam de, te mën naa xëy ngemb ko ànd ak moom. Ah, Ibou Laye ngi toog ci salle bi, moom it di promoteur, di sama xarit. Ibou Laye di nit ku baax, di nit koo xamante ni macha Allah. Ah, waaye tamit Serigne Cissé bu Serigne Babacar Sy Bakar ak dara maar aram loo Kumba Caam mi ngi ci salle bi. Yaakaar naa ni Jamaïcain tey dafa dajale ay tête yoo xamante ni dajale leen yombul. Waaye nag yaa baax mënta weesu yaa baax. Yaakaar naa ni woyu rëy woowu ñuy dégg ci télé beeg fu ne ñu woy ko Modou Lo.
Bul fàtte Mbaye Loum day ñëw.
Ah, Mbaye Loum, Mbaye Loum.
Le 4 octobre.
Dégg nga loolu.
Day sargal Serigne Cissé, loolu foog nga wax ko parce que.
Léegi nag moo tax ma lay wax ni la fa laa doon ñëw, dama doon ñëw nii Modou Lo way wi gën a am doole ci ay woyam, ku ko déglu xam na ni jëmm ji toog ko way. Wayu wër àdduna, way woo xamante ni international la, ñëpp a koy bëggee, jëmm jee ko way muy Mbaye Loum. Kooku bu ñëwee ci Serigne Cissé, ñëwul ci Serigne Cissé, ci ëxlu làmb la ñëw, ci famille bi la ñëw, ci parcelle la ñëw, ñëw na ci Ibou Laye, waaye ñëw na ci Modou Lo, waaye ñëw na ci Papa Sow. Waaye nag bu soobee Yàlla ak Yonent bi di nga xamante ni laal nga laalaake, laal nga laalaake. Waaw.
Jox kàddu gi Père Bara bu parcelle.
Jox na ko te kenn yëgu ko.
Président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Premier ministre Ousmane.
Te xam naa ne Serigne Cissé jox na ko te kenn yëgu ko.
Waaw. Encaissé na moom minimum 600 000.
Waaye Jams, tey say nit ñu baax ñëpp ñëw nañ. Président la, président CNG ngi nii toog.
Alaaji Malick Ngom mu baax mi nga xamante ni lu baax ba mu koy def booba nekkagul président, booba day arbitré. Kala.
Président.
Waaw.
Mu wax ay kàddu, après ñu jéem a.
Voilà, ok. Mbaye Kolam, président Malick Ngom mu ngi nii toog ak ki nga xamante ne moom mooy Jamaïcain Bousra, toog ak ki nga xamante ne moom mooy Serigne Babacar Cissé. Ñu ñëw ci xew bi nga xamante ne moom la Jamaïcain doon xewal fii tey di tudd doomam. Président déplacé wu ñëw fi, waaye nag beneen affaire amaale fi, Babacar, muy remise de drapeau bi nga xamante ni Mbayang Loum mu ngi koy war a defal léegi Serigne Cissé bu Serigne Babacar le 4 octobre, di deuxième édition boo xamante ne daf koy def fële ci Sorano, muy anniversaire mu koy féete foofu. Bii da bii paa nag mu jël lépp teg ko ci loxo ki nga xamante ne moom mooy Serigne Cissé bu Serigne Babacar. Une pierre, ni ñu koy waxee kii, une pierre deux coups.
Une pierre deux coups.
Mu ngi noonu. Président, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziare, bàyyi la nga nuyu ñu lay seet.
Lamine, maa ngi lay fay, di nuyu ñi nga xam ne ñu ngi seetaan, nuyu ñi nga xam ne fekk naa leen ci ngénte jamaïcain bi nga xam ne moo sabab occasion bi tax ñu daje fi.
Tey loo ñu mën a wax sa diggante ak Jamaïcain? Parce que li tax nga ñëw fi, yaakaar naa ne du question parce que njabootu laa mu ñëw xewle, mais sa relation ak Jamaïcain tey, lan nga ñu ci mën a wax?
Lamine, loolu dafa nekk lu yàgg, te ma jàpp ne président CNG bi dafa nekk loo xam ne dafa dab relation boobu, te président CNG warul nekk loo xam ne li fi saxoon daf koy dindi, au contraire daf ko war a consolider. Ñëw ma fi presque comme koo xam ne président CNG la, mais koo xam ne nit ak xaritam mu xewle, ni ma ko yëgale woon ci ceet ba aussi, bu xewlee yëgalaat ma ko, dafa jaadu ñu déplacé wu ñëw ci moom en tant que nit ak frère am. Donc pour dire que lamb, c'est vrai, daf ñu boole, mais mënuñu taqali. Président bi yére bu ndaw la boo xam ne suba mën nga ko subi, keneen sol ko, mais ngeen la relation yi nga amoon ak nit ñi avant démb ak barki démb, da nga ko war a consolider ba boo ko sumee doo siggi, boo dajee koo mënti dajal aussi di nga siggi xool ko, mu siggi xool la. Loolu rek moo tax ma ñëw fekkee tudd bi. Amoon naa sax yeneen yitte yu ma waroon def, mais mënu ma woon ñàkk a ñëw parce que vraiment sama nit la tamit. Ñaanal liir bi nga xam ne moo juddu, mu dem ba jëriñ ay waajuram vraiment, te mu gudd fan. Jërëjëf.
Yan kàddu témoignage nga mën a def?
Jamaïcain nit ku baax la, ku bëgg làmb la tamit, te mën naa ne xëy na ñu bëri demoon nañ ba yaakaar ni man ak Jamaïcain dañu am problème. Mosuñu am problème, te duñ mos a am problème. Gis-gis mën nay wute. Ma gisee nii, kii gisee nii, mais du tax aussi bu ngeen dajee da ngeen war a ànd. Man critique bu ma mën di gis ci làmb, dama koy jëlee ak philosophie. Xam ne bu ma toogee xool li mu wax, sama introspection, dinaa xool ndax njëriñ la wala du njëriñ. Mais du tax ma téyel kenn dara. Parce que man aussi dama amoon posture boo xam ni yenn saa yi nit am nu mu doxalee, du ma ci ànd, ma ne ko lii ànduma ci. Joxe samay argument. Mais du animosité, du lenn. Jamaïcain nag dafa liggéey ci làmb. Liggéey na ci làmb Gambie, liggéey na ci làmb Sénégal, te bi ñuy xamante di seq lu bëri, tuddee na arbitre yi drapeau ndax man solal leen sponsor ndax man, te boobu fekkul ma nekk président CNG. Donc loolu dafa nekk firnde loo xam ne am nañu relation bu jiitu ay présidence CNG.
Depuis relation bi am ba léegi, lan moo la gën a marqué ci moom?
Ku ñeme la, parce que des fois ma gis muy song combat yoo xam ne wóor na ma ne poosam tolluwul lool. Waaye mu ñeme àngu ko ba gérer ko ba mu génn ci jàmm. Vraiment bon, am na initiative aussi. Parce que ku am capacité mun a xalaat teg sa projet de budget, ñu yaakaar ne kii combat bii ñemewu ko, mu dugg ci ba Yàlla def mu génn ci. Am na yu bari ku tëgg ay Bombardier, ah tëgg ay ñeneen, ak fu mu jógee ak fi mu toll, munoo lim promoteur bu mag te limoo ko. Donc des fois da nga koy gis naan vraiment kii dafa dëgër fi, te lamb aussi dafa toll noonu. Am na ambition, te fi mu ne nii saison biñ jëm dinaa ko fekkee wala du ma ko fekkee, am na ambition boo xam ne waxtaan nañ ci, ñu koy ñaanal mu sotti bu baax a baax. C'est un grand promoteur ku ñeme, ku ñeme investir, ku ñeme aussi défendre idéem, parce que loolu aussi daf ci bokk. Gis nga nit ki boo amee conviction ci li ngay défendre ba leneen di li jógee, da nga ci war a sax, te moom vraiment gis naa nit ku mel noonu.
Macha Allah, loolu am na solo. Le 4 octobre aussi, Mbayang Loum moo woote fële ci Sorano, sargal Serigne Cissé, di defaale li nga xamante ne moom mooy anniversaire am. Loolu lan nga ciy wax, monde de la
Loolu dama ne chaque fois damay ne loolu Mbayang bu wootee ñëpp a ko war a wuyu si, parce que ku ne woote na soxla Mbayang mu ñëw def prestation, ñii fay ñii fayuñ, parce que man yàgg naa ak moom, sama xarit la Adrien Mbayang, tëggal na ay nit ñu bari fayuñ ko xaalis. Donc rien que jëmam nga xewle muy ngénte ak lu mënti doon mu koy xewle. Ren buy def deuxième édition, daaw mu ngi woon Sorano, maa ngi koy ñaanal fi ñu jëm sax mu dem ba def ko Grand Théâtre, parce que xam naa ne ñi mu lebal buñ ko fayee waruñu xej Grand Sorano. Donc le 4 avril, le 4 octobre, occasion la képp Koo xam ne Mbayang mës na la bégal wala mën na mës na déplacer pour ca xew, nga ñëw dooleel ko, ñun ñëpp ñu gunge ko pour que anniversaire bi nekk boo bu mucc ayib.
Babacar.
Waaw, Lamine, defe naa foofu moom ci côté xaw ma dina ci nangoo duggam du ci nangoo dugg, parce que loolu nekk na problème boo xam ne fi mu nekk nii jaaxal nañu bare bare bari, parce que dañuy dégg waxu fédération ci làmba, te tey li ñu maanaam jeune bu mel ni Malick Ngom ñu am ko au niveau du CNG ak liggéey bu mucc ay bi nga xam ne moom la porte parole am wax kere ci plateau bi ma ko invité woon muy Kandji, mu liggéey ko ci saison ren bi, ñu war a dem ci fédération ci li ñuy dégg te moom du ci bokkaat. Ndax loolu bu amee, Lamine, du nekk gasi ci ku mel nii nga xam ne ak lu mënti xew bi mu fi toogeek léegi yàggul, mais dafa mel ni am na lu mu fi jot a liggéey.
Bon, lamb comme
Question bi mooy lan? Question bi mooy lan exact?
Question bi mooy fédération bi, ndax moom nu mu ko gisee boobu bu dañ fa war a.
Waaw. Ok.
Du ma ci mën a xuus, en réalité du ma ci mën a xuus, parce que mën naa ma am gis-gis boo xam ne du fii laa ko war a mën a waxe, bu wutee peut-être ak li nit ñi gis. Comme mën naa gis loo xam ne xëy na ak li ñu gis benn la, mais nañ jàpp ne rek lamb kenn indispensable. Démb kenn la woon, Alioune Sarr la woon, barki démb Bira, barki démb Alioune Sarr, démb Bira, ren man déwén mën na nekk keneen. Ku nekk mission bi ñu la jox rek ak fu mënti yem da nga koy doxal ba fu mu toll, nga def sa bilan, jébal ko ki la ko joxoon, continuer sa liggéey et la vie continue. Ci li nga nekkoon nga nekk ci. Man nee naa fonctionnaire u état la, gën ko néew dese naa lu ëpp 10 at ci liggéey. Donc Yàlla dogal na demaguma à la traite, maa ngi sant Yàlla bu baax ci situation bi ma ne. Donc c'est pas une fin en soi bu jeexee ñu jàpp ne nii la jeex, mais ngën la liñ ñu dénkoon buñ koy delloo, bilan bi ñu jox mu nekkoon 8 points, buñ ko defee xaymaa ñu xam ne ne serait-ce que 60 % nañ ko romb. Loolu rek mooy mission bi, mais wàllum fédération, orientation ministre bi la, kilifa gi, te kilifa aussi bu waxee dara dañ koy topp ba fu mu toll.
Ndax da ngaa bokk ak gis-gis ñiy wax fédération du intérêt la am?
Donc du ma ci mën a xuus, Lamine, du ma ci mën a xuus fi ma war a xuuse loolu. Bu ma sañoon ñu wax ci cadre ngénte rek, mais cadre fédération xëy na ci yeneen jamono dinañ mën a toog gën ci yaatal.
Sukkuran la.
Jërëjëf.
Di sant Yàlla bu baax, julli Seydina Mohamed sang-sang yi, sant sama ñaari waajur, sant sama sëriñ Mawlana Cheikh Ibrahima Niass. Di rafetlu jotaay bi, ndax tey bu président CNG toogee sunu wet dañuy am mbégte, ndax nag tey làmb ku ne teew na fi, waaye bu fi ñëpp teewoon te président CNG teewu fi, nit ñi seen xel dinañ am jeexi jaax, ndax nag ñun tey jàpp nañ ne ci li ñuy yëngatu moom mooy sunu président de la république. Kon bu ñëpp teewee, directeur yi ñëw, ministre yi ñëw te gisuñu président bi, dinañ ne président fan la dem. Heureusement nag moom wax lu bari sama digganteeg moom, dañu traversé ci lu bari. Avant muy nekk président CNG, jàpp naa ne man bokk naa si promoteur yi mu gën a xaritoog. Wax na ko sànq bi ma leen di tuddee drapeau ci Reug Reug Bombardier laa leen tuddee drapeau. Waaw, tam moom moo tax relation yu ñu amoon, moom mu nekk arbitre, liggéey ci làmb lu rafet, def fi ay jaloore. Du ma ko seppi moom kenn, waaye dama ñëw wax ko ko, mu ne ma loolu de lu may rafetlu la. Su ko neexoon même bu ko bañoon moom kenn laa koy tuddee, waaye dama ko jox arbitre yëpp. Yaa ngi dégg comme ni mu ko waxee, arbitre di solal blouson am lu ñu waroon, lu waroon sama diggante ak moom, moom moo taxawaat ci. Kon sunu relation man ak moom yàgg na. Daf ma doon woo di ma conseil ay conseils yu am solo ci sama diggante ak ay kilifa, naan ma ñii de dañ lay bàyyi xel, dañ lay def nii, dañ lay def nii. Ma nekk ci benn affaire mooy wax ne ma gëmal sa bopp, fi nga ko teg foofu la. Kon tey tamit moom bu Yàlla defee mu ñëw ci CNG bi, lu mu doon ñuy digal ñun loolu lañ koy digal. Comme wax na ko sànq, réew mi ñu bari yaakaar nañ ne Jamaïcain dafa contre Malick. Non, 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 man dama nekk koo xam ne Yàlla dafa am nu ma bindee. Su ma gisee dara war ko wax, du ma ko wax ci suuf. Man mënuma wax waxu suuf. Man lu may wax dama koy wax ci kaw ñëpp dégg ko, su ma ci paree pare naa ci. Te nit ku baax qualité yi mel noonu dañ koy xool ci yow. Nit ki loo war a wax nit mu leer na yow lii ñemewoo ko wax mu dégg ko, fu mu nekkul waroo ko wax. Bon nag duñu wax dara loo xam ni tey ku ko dégg dinañu ci xeeb. Kàddu yoo xam ne la bu ko dégloo day xam ne ah kii kat li muy wax buñ ko toppee mën nañu amal njëriñ. Kon tey moom bu ñëwee teew fii man dama ci am mbégte. Tey boo xoolee ci suba gi bi ñuy ubbi, dañu ubbi wàccee kaamil, jàng xatmu bi, sikar biñ tuddee sunu doom ba pare, gaa yi yëkkati sikar. Loolu ñëpp xam nañ ne loolu mooy côté di l'islam bi. Ndax nag lépp buñ ko jiitoo, man doomu daara la.
Waaw, da ngaa daw sax rawaay.
Waaw, doomu Baay Ñas lañ ma tuddee, muy Mouhamadul Mahdi Ibrahima, man Mouhamad lañ ma tuddee.
Ñu yóbbu ma daara ma jàng. Kon tey suñu ubbee noonu, alhamdulilah. Waaye nag li ma ci gën a neex tamit mooy ci làmb laa yëngatu. Sànq bi ñu demee ba bëccëg mbayang lum ñëw yëkkati woyu séeréer woyu làmb. Non, dama ne asaar amul.
Est-ce que xam nga li la Mbayang di wax?
Daf ne itanga Tiwaawoon otig ñaanaa na sëñ Babacar jama kay lamta Modou Lo.
Loolu la la wax.
Waaw, mbayang loolu lay woy.
Non, loolu dañ ciy dellu. Ma wax nga ne lan loo wax nga ne.
Retanga Tiwaawoon xotik ñaanana sëñ Babacar jamay ken lamta Modou Lo.
Aca xooja.
Retanga Tiwaawoon xotik ñaan la na sëñ Babacar jamay ken lamta Modou Lo.
Waaw.
Retanga Tiwaawoon xotik ñaanana sëñ Babacar jamay ken lamta Modou Lo.
Retanga Tiwaawoon xotik ñaan la na sëñ Babacar jamay ken lamta Modou Lo.
Retanga Tiwaawoon xotik ñaanana sëñ Babacar jamay ken lamta Modou Lo.
Mais dafa naa ne la muy wax ak ñaan la ci boo demee Tiwaawoon ci sëñ Babacar, su ma déggee wax ji jëli ñaan ba ci sëñ Babacar ca Tiwaawoon borom bone carré bi, mais taalibi sëñ Babacar bi parce que mbir mi daa alaa dama dafa yaatu. Waaw Lamine olof ah.
Ma bëgg mu gën a xool ñoom waxuñu lan mooy lan li mu wax mooy lan.
Acca kon Lamine na nga tekki li nga wax ci cey jam ak dëgëru fit.
Ginnaaw bu mu woyee Modou Lo, gisante moom ak Modou Lo sama loxo bi la jaar.
Waaw. Ndeysaan.
Dafa woy Modou Lo woy bu neex, may dem ci làmbu chaque jour di ko déglu. Maa jàpp ci loxoom ne ko nag ki nga woy woy bi dafa jot pour ngeen toog. Ma yóbbu ko ba ci Modou Lo. Tey moom Modou Lo séq nañ loo xam ne lu Modou Lo di def moom lay woo.
Ndeysaan.
Kon tey lu baax rek moo am solo. Lii moo tax Mbayang open press ba mu ci jógee, open press ba mu def ci la créé woy bii ne damay dem Tiwaawoon. Su ma demee damay jëli ñaan gi ci sëñ Babacar. Bu ma ñëwee Jamaïcain laay laaj ana Modou Lo.
Oh.
Xam nga Babacar, man Babacar
Sey jam.
man déggu, man du ma doomu séeréer, waaye séeréer dama leen a sopp ndax tey sama soxna séeréer la.
Doo doomu sëriñ. Ah waaw waaw.
Yaa ngi dégg? Ba pare nit bu la teralee woy lu dul tuuti.
Déedéet.
Woy bu njëkk duñ koy baadoola, njàmbaar garmi ku am fit lañ naan woy. Woy dañ lay jiin, may la fit, may la jom, encouragé la. Kon Mbayang su ma woyee ak ci xeet bu ma mën a woy, teraanga ju rëy jooy, man su may gor dama war a dem gëstu ji, jàng li ma wax mooy lan ba xam ko.
Lim la wax.
Bu ëllëgee buñ ma laajee lu la Mbayang wax lan la. Moo tax làmb nag heure bu Mbayang woyee loolu sama deret day yëngu.
Sa deret day yëngu.
Damay dem Tiwaawoon jëli ñaan gis sëñ Babacar, su ma ñëwee Jamaïcain laay laaj ana Modou Lo. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Mu nekk koo xam ne sama digganteeg moom ñëpp xam nañ ko. Làmb ju ma mus a tëgg Mbayang moo ko woy. Tey bëre dóor bi bokk naa ci promoteur yu njëkk, bokk si ñu ko njëkk engagé bëre dóor.
Maanaam yaa ko ñemeloo promoteur u lit.
Promoteur bi frappe man bokk naa si ñu ko si njëkk engagé.
Ndeysaan.
Comprendre nga? Sama digganteeg moom nag dem ba fan sa clubam sax maa ngi moom dañ maa ngi ñoom dañu jaxasoo. Wallaay lancim ngente li yëgaluma ko. Wallaay sama xel dafa fattu woon.
Ndeysaan.
Bi ma toogee ci bëccëg gi gis ko muy ñëw dama tiit. Si laa xam nag moom gor pile la.
Am na ci yow yëg-yëg.
Damay tëgg ay làmb. Mbayang dem jóg dugg ci àll bi di ma ci taxaw. Waaw, xam nga tey ñu bëri ñoo kii si ñu nekk sama ginnaaw la bokk, moo tax gars yi nañ def tere attention. Non, dama lay wax de, Mbayang guddi yi mooy ci làmb am na mbër yu ko xam.
Mooy sa sëriñ.
Man Mbayang fi mu ma féetee man xam naa ko.
Ndeysaan.
Kon tey bu ma xewlee mu ñëw teew, mbégte laay am. Moo tax bi ma Mbayang wéyee laa nag programme baa ngi door a mat. Ñoom sëñ Cissé bi ñu ñëwee seere nañ wàllu diina ji, ñoom Père Pala, ah ñoom Corno Ba. Waaye Mbayang nag dafa ñëw indi saar bi wane na kii ci làmb la nekk.
Cosaan ba.
Buñ ma taggeewul ci làmb kon nag day mel ni sama côté làmb des na. Ñu ne waat déet, président CNC ñëw. Bi mu ñëwee nag ñëwin bu am solo. Jël enveloppe bu takku jox ma ko ci turu CNC.
Moom man macha Allah.
Ndax nag ku def lu baax nga wax ko. Lii man maa ngi koy door a am. Acte la. Ndax nag biñ xewlee def nañ li ñu war a def. Waaye li mu def nii daf ñu marqué. Ñëw ne ma lii waa CNC ñoo la ko doolelee. Tey sama famille yëpp bég nañ. Man bi may dugg ci làmb Babacar, lu nekk laa doon dégg. Sunu famille man maa ci njëkk Dugg ci làmb. Doomu Bañes lañ ma tuddee direct. Xaqiqatan Lamine xam na ko. Comprendre nga, muy Mouhamadul Mahdi. Ñun kenn musul nekk ci affaire làmb. Bu ma ci duggee lu ne dégg naa ko ci. Mbëri la topp. Comprendre nga, da nga ciy dégg négatif, day taxawaalu, mbëri la topp. Yóbbu nañ ko mu war a dem jàngale ji wala mu war a jàng alxuraan topp làmb ji.
Non, da ngaa daara ja moom da ngaa daw sax.
Comprendre nga, waaw, même bu ma dawee. Yaa ngi dégg. Léegi nag yooyu boo nekkee borom jom tey loolu da lay poussé ci yu bari. Amaana moo tax man làmb léeg-léeg ñi gis ma ma am nu ma ciy doxee, dama xam bi ma ci duggee lan laa doon dégg. Waruma ci yaafus ba kenn di ma ree wala nit ñi naan ah cam mu ngi nii gàtt. Dama bëgg a wane ne li ma duggoon nit ñi jàpp ne lii nii defu caaxaan la.
Caaxaan la.
Man dinaa ci wane sama bopp, wane ne nit lépp loo gëm rek boo ci amee conviction war na am foo ci mën a yegg. Tey supporter yu bari dañu yaakaar da nga war a dem supporter mbër, toj siège, damm, ñu dóor la, nga pare xeex dem ñibbi. Ñun dañ ñëw bi ñuy supporter mbër, yow mën nga si jël seede li ñu doon def ba léegi gisuñu supporter bu ko def. Biñ ko bàyyee ba léegi tamit gisuñu supporter bu ko def. Te tey tamit tegaat nañ jéego yoo xam ne gisuñ benn supporter bu ko def. Moo tax supporter dañ leen di woo ñaax leen si ne ñoom ñu gëm ne mbër yi ñuy supporter suba mën nañ leen a tëggal, war nañu mën a nekk seen i promoteur. Kon nañ ànd ak ñoom ci ngor, ànd ak ñoom ci fulla, bu liggéey jotee nañ dem liggéey. Supporter nit ki dagg bee gunge ko, bu amee ndam Babacar di nga bég ba doo tala yàqal kenn. Bu amee defet sa yaram day nagam. Man de bi may supporter bu sama mbër daanoo, xale bu ndaw sax mën nga maa duma ndax sama yaram bi yëpp ay dee.
Su Modou daanu waan.
Waaw, waa léegi kuy supporter mbër sa mbër daanu ngay xeex, est-ce que kooku yow bëgg nga mbër mi? Kuy supporter mbër sa mbër daan ngay yàqalaate, kontante gi nga war a am kay mooy da nga war a am mbégte feetee ko.
Laa koy daggee ña manit ñam ci.
Comprendre nga?
Mosal ma ci.
Dinaa la ci mosal père para. Léegi nag moo tax Malick mi
Kii mënta toog fii bay dem te jëluma kàddu. Maa ngi nuyu nag Adja Mbaye ak mi toog. Xam naa ni miinante wunu, waaye bi muy ñëw ci làmb ñu ko dalal laa bokk. Di ko seetaan mu ñëw def innovation bu rëy ci làmb. Boo fekkee mbir di dox ami tànk, da ngay ñëw seet lan nga ciy yokk pour mbir moom gën a yaatu, bu ëllëgee bu ñuy wax ci histoire tuddaale la ci. Kon Adja Mbaye ak yow da nga fekk gaal gi di dem, nga ñëw joow ba marqué ci sa empreinte. Say woy moom la xale yi di fecc. Léegi làmb amatul séeréer, amatul wolof, wa pël ba wa xaasonke, ñëpp benn rythme bi la ñuy fecc. Loolu nag su mënee am culture bi nga indi ci làmb ak innovation ak sa nangu jubóog ñëpp moom moo la ko may. Ndax li ñuy gisee bariwul, ndax ci plateau yi laay toog bu làmb amee, waaye ñëpp sa xam mbër yëpp sa xarit lañ. Gisoo benn mbër bu ñuy wax mbayang nii wala naa, ñoom ñëpp sa xarit lañ, say woy la ñuy fecc. Yal na la yàlla yàggal, may la wér, nga yàgg di bégal nit ñi ci wàllu làmb.
De xam na ko Reug Reug.
Waaw, xam na ko bu baax. Gis naa ay manifestation, même Reug Reug sax buy lu muy def da koy woo. Loolu nag bu mënee am te muy xale nangu liggéeyam, moom moo ko may lii mu am. Yal na ko yàlla gën a dëgëral ak ñi ngay àndal ñëpp nag. Kii nag soo gisee ma jël ci moom kàddu, dama ko xam bi muy ñëw Ndakaaru di arbitre si di jël sifflet bi. Moom itamit li dal Mbayang moom moo ko dal. Malick fi mu yegg ci làmb moom moo fa yóbbu boppam ci wàllu arbitrage, ci xereñ tega, ci nangu gi, ci kaf gi, ci ree gi. Daanaa indi mbër mu war a bëre si bis bi rëy ci man lool, am fu mu toll ci man, ma yor beneen comportement bu may dugg ci géew bi, samay bët day xonq do ba beneen paala lay doon. Mais dina ma tooñ, foloo ma, kafloo ma ba ma dellu si xam ne man ci làmb rek laa nekk nag. Il faut ma doxal sportivité. Li muy doon doon gone, ñëpp la seqal jàmm. Bi muy ñëw ci jël si lii mu yor tey, yàlla xam na ne bokkuñu woon sax position, parce que dama ne woon booba Malick na bàyyi ba ci kanam, ndax dañ ko soxla ci arbitrage bi. Am neneen nu ma doon waxee, mais bi mu dellusi, bi mu ñëwee ba toog, léeg-léeg nit tooñe ma ko ni ma yow Malick, bu ñu waxee Malick rek nga ni fédération warul am. Li tax ma di ko wax mooy dañ ñu fekk ci alir bu bees Bu ñëw ak beneen xale. Arbitre international bu xëy xëy nekk président CNG ci histoire ci Malick Ngom rek la amee. Bu ñu nee làmb suba la, mu woo mbër ma. Innovation ma dun yaa ngi may dégg. Woo mbër ma, fàttali ko règlement wu làmb, dimbaliwul manager, dimbaliwul entraîneur, dimbaliwul famille làmb, fàttali ko bis bi suba lan la laaj, lan moo ci war a am, li ko war a xañ, li mu war a ñàkke, fi mu war a gañee. Moom loolu lay def te loolu amul woon. Ñu ni innovation am na. Kon bi mu ñëwee léegi matul 7 mois ak li mu indi ci lu bees ba ñun manager yi ñu yegg ak moom ci suñu daggee suñu mbër ñu def réclamation, mu dem vérifier, amul lu firnde, mu ni delloo leen xaalis ba. Ci histoire làmb loolu musul woon am. Ma ni kon nag est-ce que duñu ko bàyyi ñu liggéeyaat ak moom ci kanam? Loolu moo tax ñu bari ne wooy pas la discours am déedéet. Discours bi may wax ma ni c'est prématuré ñu dem fédération, parce que bu ñu amee koo xam ne mi ngi liggéey ak ñun di jàngale, parce que il faut nga être un pédagogue pour nekk ak waa làmb. Nga am pédagogie, wax ak ñoom lu mën a dugg ci seen nopp. Ñu gis ni moom yàlla may na ko fasaa boobu mi ngi koy def. Ma ni kon nag il est temps, ma ni fédération kon c'est prématuré, nañu bàyyi ñu liggéey ba ci kanam. Loolu rek moo tax ma toog ci télévision yi bari di wax ni nañ ko bàyyi mu liggéey, parce que nag làmb dafa toll foo xam ne dañu war a yaraat xale yi, dañ leen a war a teg ci yoon, dañu war a sensibiliser. Waaye dafa am lu bari loo xamante ni mi ngi dox ci làmb, dañ ko ci war a dindi, parce que ñi daw di ñëw te bokkuñu si ñoom moo am lu ñu indaale bokk ko dugal ci suñu kuréel. Waaw, bu fekkee moom mi ngi liggéey ci loolu, est-ce que waruñu ko bàyyi mu liggéey ci loolu? Man foofu laa doon waxee. Te da nag damay continuer di ci wax. Mu nekk ni koo xamante ni xeebalu kenn bisam, mu nekk ni koo xam ne tamit day déglu. Fan yële dama ñëw di ko seet ci làmb ji, ñu ne ma Malick a ngi ci làmb ji, ma weree ma ne nekkul ci làmb ji. Mu mel ni moom dafa xam ni man moom laay, mu woo ma téléphone ne ma maa ngi ci làmb ji, man ko gisuma la. Ndeke mi ngi ci biir supporters yi, fa ñuy sottee koo ndox, fa ñuy sottee koo ndox yi ak yuuxu ya, ndeke moom ma nga ca biir. Ma ñëw ne Lamine mële, xale bi toujours day jàngale, ma ngi ca biir xale ya, dina xam lan moom la ñu war a dindi ci xale yi ak lu ñu fa war a def. Parce que dañu ne da ngay fekke, soo bëggee yar da ngay fekke, xam lan moo indi lii ak lan moo war a dem fii ak lu ñu war a dindi fii. Donc yooyu yëpp bu ñu ko dajalee damay wax ni moom am na bilan. Gis nga 8 mois mii mu jot a def fii, bilan bu rëy rëy la, bilan bu am satisfaction la. Ñun waa làmb xam nañu loolu, moom moo tax ñun ñëpp ñu changer discours di wax ni ah dañuy alerter de. Fédération jaaroon na fi, jaaraatoon na fi, réforme bi fi la ma fekk 94, ñu may wax le plus jeune manager, ma gën a nekk xale ci manager yi. Booba maa ngi bëre ba pare nekk manager. Ñu ni sur les 100 et quelques managers, ki ci gën a nekk xale Pala Diop la. Réforme 94 fekk ma fi. Tey ma dem ba bureau manager ma fay dégg père Pala, tonton Pala. Tey ma dem ba bureau manager, sur presque les 200 managers, ñaar ñoo ma ci gën a ancien, muy Babou ak Ibnou Diop, manager u Eumeu Sène. Keneen ku ci nekk sa doyen la, te maguma ci, ñama ca mag ëpp na, xaw ma ñaata lañ, ñu bari ñoo ma ci mag. Mais yàlla moom moo doxale noonu, ma jiitu leen ci ba doon seen doyen, ba ñaari ménager kese guddi yi ñoom ñoo ma ancien ci bureau bi. Kon bari na lu ma ci fekkee, bari na ménager boo xam ne bi ngay ñëw ci sama loxo nga jaar, ma tette la. Bu dul Ibnu ak Baabu amatul keneen koo mën a lim. Kon loolu sant yàlla la. Ñun nag ay acteurs lañu nekk ci làmb, dégg ci ngone si ba dégg góor gi. Sama doom dafa jàng ba am master ci làmb, mu ne ma bàyyi làmb, ma ne ko mënuma ko bàyyi. Mu ne ma lu tax? Ma ne ko mais ci n'oubliez pas ci laa doon fay sa jàng. Mu ne tekk ba sa yàgg, mu ne ma wax nga dëgg de. Dugg ci biir otoom toog ba saa ne ma père toujours danga may fàttali. Parce que dama daan ñëw mu toog ne ma pa fayaguma suba weer bi ak weer bële. Ma ne ko si am naa ñaari combat yu war a ñëw, su ma ko signé dinaa la fayal 4 mois.
Ba tey mu nekk chef de service. Kon man produit làmb laa. Ma aj ci màkk am ci kër. Defatuma ci dara. Mais mënuma ko bàyyi. Damay gunge rek. Wër ci nag àdduna. Àdduna bi amul fu ma fu ci Europe ba barki démb Canada. Te 5 ans lañ ma may visa.
Fi mu ne nii visa Canada.
5 ans.
Macha Allah.
Kon séjour 5 ans laa yor. Te lépp làmb moo ma ko jox. Kon man waruma wor làmb.
Séjour 5 at.
Waruma wor làmb, dama war a gunge làmb. Wutatuma ci dara nag, benn mbër laa yor.
Muy France muy kële rëg.
Rëg-rëg. Yoratuma ay mbër yu mag. Pikine xale yi ci ëpp maa leen génne. Ñoom guy gi, ñoom in boy sëy, ndaanaan yëpp sama loxo lañ jaar. Kon li ma ci wut bareetul, mais damay gunge rek.
Jamono ngir jamono
Kii bi may ñëw ngee ngi neew fa laa ko fekk.
Souleymane Ndéné.
Su drapeau Souleymane Ndéné Ndiaye. Booba guy gi laa fa indi muy bëreeg Matar Diouf combat préliminaire. Ñu daan ko. Gars yi naan ma sëmbër mi ni muy taxawee nag. Man leen moo ne champion lay doon de. Dem naa ba dugal ko ci kalaafu cent et quelques millions. Ñetti combat. Kon man li ma ciy woneeti bareetul. Sama xam-xam laay waxe. Télévision yi ak sama expérience ak di ci yeete ak di alerter. Damay alerter. Làmb moo yegg foo xamante ni dafa am ñu ci bokkul ñu daw di ci bokk si. Làmb moo yegg foo xamante ni ñëpp moo ñu teg bët. Ci histoire Afrique de l'Ouest, benn semaine nga am benn arène di fa def sport individuel boo xamante ni y a 22 000 spectateurs yu koy seetaan, fii rek la am Sénégal. Loolu nag su mënee am, réew mi dafa am jàmm, ñu am ay président ndaw, ñu nekk ay xale ànd ak ñun di ñu gunge, wax jub jubanti juboo, man leen force reste à la loi.
Wax noonu la demee, wax na dëgg vraiment, lépp li muy wax lu bëri mën naa ko seede parce que fekkee naa maa ngi ko njëkk a xamee drapeau Souleymane Ndéné Ndiaye bi sëñ Modou Niang doon tëgg Guinguinéo. Waaw, boobu zone boobu laay jàngale. Doog a dugg commencé arbitrage foofu. Arbitré nañ fa guy gi, ñoom yaawu jaal yëpp, mbër yi mu doon jëlee Dakar fii Pikine di leen indi, ñoo ñëpp fa laa leen xamee. Yenn saa yi sax daanoon nañ ko tooñ, mu indi ay licence yoo xam ne renouvelé wuñ ko, bëgg ko jàllale. Waaw, ñu ne ko daaw ni, ñu ne daaw nii laa defoon lii. Donc année yooyu vraiment ci laa ne vraiment kii yàgg na ci lamb lool, te loolu fekk na ko ci. Mook ndem si yàlla ñoxor. Waaw, si ak ndeysaan si ci kii bi Bercy bi. Waaw, vraiment muy nekk koo xam ne vraiment li mu wax la rek, day gunge rek léegi, mais amatul dara lu muy prouver. Waaw, ku jël ay mbër année yooyu presque plus de 20 ans wala 30 ans sax laay wax, nga def ko ci làmb, vraiment amatoo len looy prouver. Te exemple de manager la. Bëri na ay manager yoo xam ne yu xew léegi ni ñoom Pala doon doxe ak ñoom ni muy doxee du benn. Pala xëy na niveau académique am soriwul, mais loo ko wax ci texte yi da lay tegal lan la. Ça veut dire que am na maîtrise parfaite des textes. Lum la wax ci dara la ko teg, te loolu dafa baax booy saytu intérêt mbër nga maîtriser ko comme ça sa mbër du mës a juum. Franchement ku ñu naw la, koo xam ne yàgg na di liggéeyal làmb la, te ñu koy ñaanal gudd fan mu gunge ñu ñun ñëpp ci kanam a kanam.
Am na solo. Yaakaar naa ne Père Pa li mu wax am na solo ak li président tontu. Mais nag drapeau sëñ Cissé mu mel ni Medoune Diouf le 4 octobre 2025 drapeau wala boog Grand Théâtre lañ jëm wala Sorano. Di moins nañ wax Sorano parce que Sorano lañ jëm. Waaw, Sorano lañ jëm. Drapeau Serigne Cissé mu Serigne Babacar Sy. Première édition le 4 octobre 2025 ak Mbayang Loum. Ah, Mbayang Loum nga xam ne comme li may wax rek. Deuxième, ah. Deuxième la ci Mbayang, mais première édition la ci Serigne Cissé. C'est la première fois ak Serigne Cissé ak Mbayang Loum. Parce que sax kere boo xoolee ci mbappatu 15 millions ya ba muy woy Sëñ Cissé te sama yaram tàng ba Père Mbow di ñëw may xaw a buux Père Mbow. Parce que ma Mbayang bu yëngutoo moom damay xaw a lambe tuuti boo des fois. Mais lii yaakaar naa ne tamit lenn waralu ko lu dul lu rafet rek. Parce que addina bi li may wax rek, ay nit bu ñu àndee nañu ànd te yàlla tax, bu ñuy jëflante nañ jëflante te yàlla tax, ndax lu mënti xew rek lépp day jeex, te bu jeexee net li dafa am solo. Te itam yaakaar naa ne ñun ñu fi toog ñëpp ku ci nekk rek am na foo jóge, mais lamb moo tax ñu daje fi, lamb moo tax ñu xamante ba tax tey relation yu mel nii am. Mbaye ak nag nekk koo xam ne jàmbaar la, parce que man chauffeur bi koy dawalal suma mbokk la, ñoo bokk dëkk ca Ndondol. Yaa ngi dégg, chauffeur ki nga xam ne mooy dawalal Mbayang Di maas ñoo bokk dëkk ca Ndondol. Ma koy jaalewaat papaam Baye Amat Ngom. Yaakaar naa ne Mbayang xam na Ndondol bu baax a baax, ndax Ndondol bokk na ci dëkk séréer yi nga xam ne dëkk séréer yu mag a mag yi la. Kon defe naa bu defee lii jagleel ko Serigne Cissé nag, ah Mbayang, wax dëgg yàlla xam naa wax waxaat du bëri wax, mais leerali wax la. Mais am na lu mu waxoon sànq taala aan, mais sëñ Cissé mii am na lu ko Mbayang lu mu waxoon. Am na lu mu ko waxoon Demadou Diouf biir arène nationale. Te man dama bëgg mu koy muy répété pour gars yi di dégg. Parce que nag maa fekkee bakkan lay laaj Mbayang. Am na loo waxoon sëñ Cissé ca biir arène nationale.
Serigne Cissé ngorana jikele xam jikin meno tene.
Serigne Cissé ngorana jikele xan jikin meno tene.
Serigne Cissé ngorana jikele xam jikin meno tene.
Serigne Cissé ngorana jikele xan jikin meno tene.
Serigne Cissé ngorana jikele xam jikin meno tene.
Serigne Cissé ngorana jikele xan jikin meno tene.
Serigne Cissé ngorana jikele xam jikin meno tene.
Serigne Cissé ngorana jikele xan jikin meno tene.
Serigne Cissé ngorana jikele xam jikin meno tene.
Serigne Cissé ngorana jikele xan jikin meno tene.
Serigne Cissé ngorana jikele xam jikin meno tene.
Serigne Cissé ngorana jikele xan jikin meno tene.
Mbayang, Loolu nga wax yaakaar naa ne yaa ko wax ci séréer, yaa ñu koy tekkil boo pare ñu laaj la loo wax sëñ Cissé.
waaw. Waa, moom ku ko xam ku nekk sax xam ne dañ koy woyal si sëñ Babacar, mais suñ diggante presque ngor la ci dund. Loo tax ma ne ko Serigne Cissé buñ doon jënd ngor dinaa ko jënd ci moom. Ah, parce que boo gisee tey suñu xamante dañuy tase ci làmb rek, précisément làmb Joal ak làmb Ndangaan Samb ren. Bi ma wooyee ba làmb ji jeex, ñoom bi ñu ñib si la ma Franc woo si téléphone am, mu ne ma yaa Mbaye ak ñu nuyuwante ba pare, mu ne ma sëñ Cissé moo nekk si oto bi sax di lay jëw jëw bu neex. Ma ne ko ah, mu ne ma dalaa sopp rek te yàlla tax. Après Franc moo ma jox sax numéro am, ñu ko continuer di déggante. Mu nekk aussi nit ku baax, parce que loolu ku gore rek moo ko mën. Waa Parcelles nag ku ma ci xam grâce à Jamaïcain si la jaar, parce que Jamaïcain moo ma présenté Modou Lo. Parce que Modou Lo woy rek bu ma koy woyal sax xëy na di koy seetaan ni ci télé bi rek, comme yeneen ni ma koy defalee nit ñi rek. Mais yàlla def mu ne ma, ñu jàpp ma si loxo ne ma jot na nag pour nga xam ki ngay woyal. Yàlla def ma xam ko, xamal bi aussi rëccuwu ma ci dara, parce que même dem na Parcelle xale yi képp ku ciy def open press boole ci Mbayang Loum comme ni ko ñeneen ñi di defee rek. Mais Serigne Cissé moom cofeel la am ci man, bëgg man rek si li may liggéey te yàlla tax ñu bokk sëñ Babacar Sy aussi.
Ngeen bokk sëñ Babacar Sy. Loolu mel ni seen diggante kon dafa naturel. Ba tax na le 4 octobre, muy sa deuxième édition ca Sorano.
Waaw.
Mu nar a nekk première édition boo xam ne da nga ko ciy sargal.
Waa, parce que comme yàlla def na ñoom ñu nekk ay olof te yàlla def ñuy bége Mbayang Loum, kon warta yem si séeréer si kese, parce que am nañ ay parrains yoo xam ne ay séeréer lañ. Pourquoi duñ ci dugal ñi nga xam ne dañuy bége saa su ne di sonn si ñun, parce que ñoom ñooy sonn si ñun sax te ñun xëy na yëguñu. Parce que moom li muy daj si xolam, si mbégte si man, moom bu ko waxu doon du ma ko xam. Comme ñeneen ñoo xam ne ñu ngi koy dund aussi, parce que ñun ay nit ñu bëri ñoo xam ne li may wax amatuñu sax droit def erreur. Parce que Babacar dañuy dem ay open press yu bëri yoo xam ne du ay mboru séeréer, ay olof lañ, te ñun ñu fay tase. Kon nag ñu nit boole nañ su lépp lu ñu am boole nañ si olof yi, parce que fii sax xeet amu fi, ñun ñëpp ay doomu aadama lañ. Mais ñun lépp lu ñu am daal boole nañ si ñëpp, bëgg nañ aussi ñëpp ñëw bu neexee yàlla soutenir sëñ Cissé, soutenir Mbayang Loum ak ñeneen ak ñeneen.
Bés boobu looy wax waa Saloum, ndax sëñ Cissé Saloum la dëkk moom wala fan ci Saloum? Fan li ma dëkk ba?
Siin Madamel.
Siin Madamel. Looy wax waa Saloum ak waa Siin Madamel?
Waaw, ñoom ñëpp ñu préparé, parce que ñun ñëpp a bokk Siin, parce que man mi Djilor ba ma dëkk si région de Fatick la bokk. Jege nañ Fatick, jege nañ Kaolack, parce que jëm kaw. Kon nag ñun ñëpp ay Saalum Saalum nañ, nañu ñëpp doomu képp kuy doomu Saalum Saalum daal bëgg nañ laa gis Sorano incha allah, ndax ba buñ ko defee bu déwénee sax ñu ñemee dem Grand Théâtre incha allah.
Ah, nga yaakaar déwén doo dem Grand Théâtre sëñ Cissé mi?
Ah, ñu ngi koy ñaan yàlla de, parce que comme lamb ji moom mun nañ di woy di dem ak a ñëw rek, mais innovation dafa baax aussi.
Waaw, mais topp làmb ji, bu làmb ji jeexee nga tëdd. Il faut daal ñuy innover. Innovation bi nag, bu ñu sañoon saa ñu koy def daal, na ñëpp jàpp ci rek, soutenir ñu. Parce que ñu ngi koy def tamit, di koy def comme suñu bopp lañ koy defal, mais ñu ni tamit am na fu ñu Yàlla jagle si ay doomu aadama yoo xam ne dañ leen si jàppale bu baax a baax.
Macha Allah. Léegi tamit ça fait l'occasion, parce que fekkee bakkan lay laaj. Malick mi toog mooy président CNG. Bés boobu tam yaakaar naa boo tuddee sëñ Cissé.
Waaw.
Moom muy président CNG. Ñëw fi tey ndokkeel si Jamaïcain ci tuddam. Moom Malick Ngom, looy profité di ko waxaale?
Waaw, Malick moom am na si sax invité d'honneur. Parce que ñun moom Yàlla daa def képp ku nekk ci làmb ji rek, vraiment bëgg nañ laa gis suñu wet. Parce que Malick, Yàlla daf ñu boole avant président CNG. Yàlla daa def ba ma ñëwee ci làmb ji ba léegi, daay toog sax dégg dara woo ma ne ma: "Mbayang, bu ma sañoon nga defee nii, defee ne", di may corriger ci lu bëri boog. Parce que xam nga jigéen rek ni weenam segee noonu la xelam segee, xel motut. Mais moom bokk na si boog ñi nga xam ne ay conseil lañ si Mbayang Loum. Ba loo tax tamit nangu naa sax ku ma wax lu nekk si côté am. Waaw, parce que man moom nit ki bu ma xeebee ji teraanga, luñ ma wax rek si moom nangu naa. Aha. Ñu ngi ko ciy woo daal, moom ak entourage am yëpp.
Moom entourage am. Ak waa CNG bi yëpp.
Ñëpp la ñuy woo.
Ndeysaan. O fogole séeréer.
Waaw, fogole seereer, comme ne i mbi'tan rek, i simna fop, mbege fop, ñaanan fop jam. Axa ngooya fop itamit, oxu andoona yee o paafak refo, oxu andoona yee o kiigim refo, oxu axa andoona daal culture seereer a ɓelang rek, in way ngooyang na bes fe inchallah. Axa.
Macha Allah.
Sëñ Cissé, li ma mën a wax ci moom.
Koy sargal le 24 wala le 4.
Day koo xamante ni soo déggee tur wa ne am na 70 at, waaye boo ko gisee xam ne ndaw luy góorgóorlu la. Sëñ Cissé turam dafa wër Sénégal. Sëñ Cissé darawul dara ak diineem, du ko foowee. Bu ngeen toogee waxtu julli ci moom nga koy sentire. Waaye sëñ Cissé wa murit wa tiijaan wa xaadir ñëpp a bokk ci moom. Daaw dafa def nuñ ko waxeeti burdu ca monument de renaissance. Invité ma ca burdu ba. Bi ma yegsee ci burdu bi, sëriñu murit yi ñoo ëpp sëriñu tiijaan ya. Déggu la fi ma waxee de. Waa kër maam borom Touba ñoo fa ëpp. Ma xam ma ne ah, lii daal bettu ma woon ci sëñ Cissé, ndax woote fii waa Touba jiitu fi ëpp ci burdu. Wax dëgg Yàlla, kii xàmmewul murit ak tiijaan ak laayeen. Ma toog tuuti, sëriñu laayeen yi yegg si, ñu ëmb ko. Ma toog tuuti, waa kër Abdou Khadir Jeylaani yegg si, ñoom saam yëkkati ñu burdu ñaan ba déwénati. Ay semaine a ci des, ñi ngi ñaan Yàlla fekkewaat ko, ñëpp ñëw fa ñu def la mu daan def. Kii nag sagu làmb la, waaye sagu ndaw ñi la, ci bëgg nitam, ci ak dalam, ci civilisation, ci xàmmeem. Soo ko dajalee day sëkk pour ñu ni sëñ Cissé mu sëñ Babacar a nga nële. Kon nag bis bi du ci wéet, bis la boo xam ne la kaat buñ ci Yàlla yóbboo ak jàmm, kenn bañ a manqué. Ñun ñëpp danañu dellu ca garam mbubb ya, dellu ca sabadooru jasneer ya, fomp suñuy oto, ànd ak moom, ñu ëmb ko wuti Sorano, mu def ya mu daan def ci foo ko mos a woo. Kon boog sëñ Cissé ngi noonu, Sénégal a ngi noonu. Question sëñ Cissé, nan ngay.
Man ma posé question. Le 4 laa ndax di nga rendi Sega?
Rendi Sega da nga koy wax mbër yi nga xam ni dañoo ngembu, am doole, puudaru, def rendi Sega, ñu leen di tëggal ay junjung, ñu fecc wuti place ba. Mais man loolu du sama cër, man garam bubu nga may laaj. Samba Sembe.
Njaajaan jinne ndax mën naa
Ah, njaajaan jinne mënta ñàkk. Njaajaan jinne ci bis boo xamante ni sëñ Cissé mu sëñ Babacar lañ ko tuddee, mbayang lu moon ko may yaa ñi moom mën na faa jóg. Njaajaan jinne mën na faa jóg. Fading fadang fa caacaa war na faa mën a jóg. Golo wàcc leen seen morom yéeg war na faa mën a jóg. Bul ma nag bàkkuloo, waaye sëñ Cissé daal maa ngi lay xamal ni du wet ci bis bi curuma cararuma.
Pour la ñu jëm Madoune.
Diggante Mbayang Loum la ak sëñ Cissé. Tey nag face à face moom fii ci kër Jamaïcain. Remise de drapeau face à face. Waaye xam nga nag sëñ Cissé dafa am ay nitam. Te Père Mbow mii ci ay nitam la bokk. Di ko xam ne wax dëgg yàlla fu foo gis sëñ Cissé parce que danga ko fay gis. Mu ngi nii toog làng ak moom. Drapeau bii nag la ñuy yóbbu la 4 octobre ca Sorano bu soobee suñu borom. Yàlla nañ ko fekke te tal ko. Mu nekk première édition ak sëñ Cissé ak Mbayang Loum. Nekk deuxième édition ci Mbayang Loum pour Sorano. Sorano moom yaakaar naa ne Père Mbow miin nga ko, xam nga fa. Ndax nag yàgg nga ca rajo ca RTS la woon. Ba tey sëñ Cissé ngi nii toog ak Mbayang.
Jërëjëf, ñu ngi sant yàlla, julli ci yonent yàlla Mohamed, amati mbégte mu rëy ak contentement. Fi may ubbee nag mooy damay nuyu kilifa yi fi toog yëpp, di nuyu Serigne Cissé bu Sëñ Babacar mu Seydil Hadji Malick mu Alaaji Mansour bal xaw mi borom daara ji, moom moo ko waxoon ni ko lépp lu nit di dugg te jaralu la dara doo am ca daraja dara. Lépp lu nit di dugg te jaralu la dara doo am ca daraja dara. Ki xew la nag ba tax nga xew ba ñëw ci xew yi ni xew, su xewlee war ngaa jóg. Kii Mbayang dafa am lu ma yóbbante ci moom.
Mooy
Bon, tegale nag bu guddee ba te daanuwul ba jiitu moo jub. Maanaam boo nekkee ci réew mi, bëgg doomu aadama yi, bëgg Sénégal, di kilifa ba pare amub yar, ami teggin, xam fi ngay teg sa tànk. Man yaakaar naa ni li ma Mbayang yóbbante ci li nga xamante ni moom la séq ak Serigne Cissé bu sëñ Babacar ba yàlla dogal mu jël drapeau bu toll nii di ko ko tuddee, du hasard. Médoune, lu amul seede baaxul. Mbayang daf ma gis ni ma yàlla moo nu boole man ak yow. Ma ne ko waaw, mu ni ma heure bii daaw maag yow ñoo bokk nekk ca Dubaay. Heure bii daaw ñoo bokk nekk ca bato ba kii di interview Reug Reug muy Lamine mii, man ak Jamaïcain mënuma Père Mbow mënu ko am, mënuma yàlla rek man. Ma ne ko Mbayang yàlla rek man. Ma ne ko yaa nga jóge Saalum, man ma jóge kër Saala Mbata, ñuy dox ba daje fii ci biir bato bii, Lamine jóge Loro, kon nga xam ni yàlla rek man.
Jamaïcain jóge Gambie.
Contentement bi mu am nag ci Serigne Cissé mu Seydi Aboubacar Sy, dañoo tase Joal, Serigne Cissé xool Mbayang, Lamine a ngi taxaw, mu ne ma Père Mbow, ma ne ko am, mu ne ma gis nga xale bii, ma ne ko am, mu ne ma ku jar a jàppale ngi nii.
Dëgg la de.
Mbayang nit ku yiw la, Mbayang nit ku baax la, mais Mbayang nit ku jub la. Man nag tey laa koy door a gis sax à 100%, mais dinaa ko teral tey ba mu xam ni teral naa ko.
Moom Mbaye.
Lamine a ngi taxaw, mu takk, mu yëkkati takk bu bari jox ma ni ma demal nga baatareel ma ko Mbayang Lum. Bi ma ko koy jox, Lamine a ngi taxaw jàkkaarloog man. Kon cofeel dafa yàgg. Li ci des nag mooy lii Lamine toog nii muy teraanga joo xamante ni si moom moo ko andi.
Boisson.
Daf ni daf koy andil Serigne Cissé bu Seydi Aboubacar Sy, ñëpp xeewlu ci fii ñu toog nii ba ñu xam ni warugar wenn waru ca moroom ci des xoolee.
Déedéet.
Maanaam lu ko Serigne Cissé war a defal rek, moom Mbayang mii war naa defal lu toll noonu Serigne Cissé bu Seydi Aboubacar Sy. Kon buy fekkee ni yàlla dafa dogal mu am anniversaire am bii di deuxième édition, première édition ci ki nga xamante ni mooy Serigne Cissé mu Seydi Hadji Malick. Man nag kii dama dul am ci moom sago, parce que man Serigne Babacar Sy rek laa gëm. Bëgg Maodo Taal suma maam, man rek maa am menn maam moo xamante ni moo jur suma baay. Soo ko musaani ko maa la gën a bëgg Seydi Hadji Malick, mu daanu ci teen bi. Barki Serigne Babacar Sy Malick, bëgg Maodo Taal suma maam man. Amadou Tall ak Marème ak Daour Bigé. Marème Tall moo jur suma baay, bokk ak bëgg Maodo ndey ak baay. Kon bu ma déggee ku bëgg Seydi Hadji Malick, man maay doon sa baay Fall. Man nag am ñeeñu laa. Yàlla sunu borom moo ma def li ma def. Lépp loo ma bëgg gën a bëgg bàyyi naa ko ak yow. Lépp looy xëccoog man bàyyi naa ko ak yow. Waaye kii daf maa deseelutul dara. Jox ma léppam, du ma nëbbu lu ma am jox ma, suy dem woo ma, lu mu xam wax ma. Kon su amee bés bu toll nii, nee naa ko yow bés bi du sa bés, sunu bés la. Ndax man mii di wax ak yow nii, invité d'honneur laa ci. Enveloppe lañ ma jox, lettre ni ma bu bés baa fu ñëpp di taxaw da nga fay taxaw. Kon Mbayang cofuma. Kon bu yàlla dogalee loolu am, Babacar, ñu daje fii, vraiment man du ma def lu dul di woo waa Sénégal, di woo waa àdduna, rawatina nag ëhlu làmb, waaye di woo président CNG bi fi jóge léegi muy Malick Ngom, di nit ku baax, di nit ku yaru.
Ab lal da nga koy lal balaa tëdd jot. Dégg nga wax boobu, ab lal da nga koy lal balaa tëdd jot. Malick Ngom lii mu doon nii ñu fal ko ko, moom moo ko def bu yàgg ba bi muy falu moom falul boppam de, nit ñee ko fal. Kon loolu su amee Mbayang jël remis drapeau bu toll nii di ko jox suñu sëriñ bi, suñu xarit, suñu kilifa, suñu lépp, muy sëriñ Baba kii sëriñ Cissé mu Seydi Aboubacar Sy. Du ñu def lu dul rafetlu ko, di woo àdduna, di woo waa Sénégal. Man nag lu ma rax, lu ma tëgg rek rax ca përëb, ndax bu may wax te waxuma waa Kër Saala, yaakaar naa ne waxuma dara. Di woo waa Kër Saala Mbata, na ñëpp ñëw, 70 dëkki kër ma yëpp, bàyyiwuma kenn. Dama bëgg bu ma jógee ñëpp jóg, ñu nekk ci ginnaaw Serigne Cissé bu Seydi Aboubacar Sy mu Seydi El Hadji Malick. Di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, yàlla na ñëpp am jàmm.
Macha Allah, am na solo.
Julli ci sang-sang yi muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di am mbégte ci assistance bi ñëpp ñëpp, di leen nuyu, di am contentement ci kàddu yi, ci lii nga xam ne tiraanga la. Te sama sëriñ, sëriñ Mansour borom daara yi, daa waxoon ne ki gën a baadolo ci nit ñi mooy ñu defal la tiraanga nga góox ay lex naan dama ko yeyoo. Sëriñ Mansour nee na kooka xamul tiraanga. Nee na tiraanga nag bu ñu la ko defalee na nga gëm ne tiraanga lañ la defal. Tiraanga ji nag rëy na lool ci ñun, ndax Mbayang nag man li waral cofeel gi du lenn. Man dama bëgg sëñ Babacar lool, gëm ko, wóolu ko, yaakaar ko. Mbayang it ma xam ne léppam sëriñ Babacar la. Loolu boole nu ba li muy wëy, man dégguma sax li muy wëy, waaye am naa cofeel ci wëy wi ba dama koy déglu. Yàllooy mi nga xam ne it ci askan wi mu bokk di askanu séeréel, yàlla def askanu séeréel ñëpp ma sopp, ñëpp ma bëgg, di jël ay bés yu mag di ma ko tuddee. Adduna nag lu waay di mën a def, na nga ca boole yar, na nga ca boole ay teggin, na nga ca boole it xam sa bopp, na nga ca xamit bëgg sa bopp, xam yaay kan tey sóor ñi nga bokk ak loolu daa am solo. Mbayang lii mu nekk di def ci askanu séeréel du moom kenn koy def, waaye am na loo xam ne yàllaa ko ko darajaale, yàllaa ko ko cëralee ba ëhlu làmb ñëpp sopp Mbayang, ruus Mbayang, bëgg Mbayang. Kon bu yàlla dogalee Serigne Cissé ak Mbayang yàlla boole leen, mu yëkkati bësam ne bokk naa ci ñi sëñ Cissé ñañ koy tuddee, loolu mbégte laa ci am. Bu ma ci amee mbégte it ñaanal la yàlla ci barkeeb ki ñu bokk muy Serigne Babacar Sy, yàlla nañu ci yàlla yóbboog jàmm ba lañ ci bëgg ak la nga ca bëgg yàlla defal la ko na nga ko bëggee. Président Malick Ngom maa ngi koy nuyu bu baax di ko siyaar. Dama koy wax ci samay waxtaan, nee naa Malick liñ ko dénk dénk nañ ko ko, waaye bëggul kenn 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 ku mer, ndax ndeysaan benn mbir day wàcc sax, waaye kenn ku ne la ci wàccuwaayam ak ciram Malick dana ca def kéemtalaay kàttanam ndax ci wàllu wépp. Kon Malick ñoo ngi ñaan yàlla na la yàlla dëgëral. Sëriñ Mansour borom daara ji sama sëriñ nag daa waxoon ne yen bu woyof bu ko kenn ñaanal kenn, yen bi na diis waaye bu diisee na am téeñ. Téeñ bi nag ki koy téeñ du kenn muy borom bi subhaanahu wa taala. Yàlla na yàlla jàppale la, yàlla na yàlla taxawu la, yàlla na yàlla sagal la, yàlla na yàlla suturaal la. Yii ma wax yëpp newul ci loxol kenn ku dul borom bi subhaanahu wa taala. Yàlla mi nga xam ne moo ne woon Malick dina taxawee fii ci làmb di boole ay mbër di leen tàggale, yàllaa jeexal mission booba. Ne mission bi ciy tegu yàlla tegal la ci kanamu askanu làmb. Loolu yàlla la. Fama saa kaana wa maa lam yasa. Yàlla li ko soob lay def, yàlla maa tay lay doxee, yoonu kenn nekku ca. Li mu décidé loolu lay do. Rester à la loi bi ngay wax, loolu borom bi la subhaanahu wa taala, loolu borom bi la. Kon borom bi bu décidé la mu décidé loolooy am. Amul diw di mer, amul diw di kontaan. Kon loola li nga yor yàllaa la ko jox, yàlla na yàlla téyel la ko. Sëriñ Babacar Cissé jërëjëf. Mbokk ndey a koy jur, ñoo bokk jenn deret, bokk dëkk Saalum, bokk dëkk Jaamal. Damay wax ne man bu ma nit ñi wegee sax wala ñu rus ma, samay bokki bopp lañ gis ñu njëkk maa tiitaroo, keneen doog maa tiitaroo. Boo amee noo mel say bokk cof la rek, keneen cof la. Waaye buñ gisee ñi nga bokk ak jëf la taf leen ci sa bopp, foo dem ànd faak say bokk, koy présenté njëkk présenté say bokk, keneen ku ñëw dalay fekk si. Man nag lu làmb ñëpp ma bëgg, ñëpp ma sopp, ñëpp ma jox cër, ñëpp ma respecté. Loola nag lu yàlla dogal la, waaye wax naa ne bu loolu amee nag Sëriñ Babacar Sy radiyallaahu taala anhu la. Waaye nag tàgge boo gis am na jàppal ma diw. Bis bi danaa ci ànd ak samay xarit, ànd ci ak samay soppe. Man nag dama di nit koo xam ne ndam rek laa bëgg. Mbayang ndam rek laa bëgg ci sama àdduna. Li ma gën a bañ ci sama àdduna mooy defet.
Bëgguma ko. Te maa ngi ñaan ci Yàlla, Yàlla noonu Yàlla musal ci ay defet. Bis bii daal lépp loo ci yéene te bëgg ko ci, Yàlla na Yàlla defal la ko ni nga ko bëggee, pas ni ma ko bëggee man. Yow ni nga ko bëggee, Yàlla na la ko Yàlla defalee noona. Alaaj Medoune Diouf, jërëjëf. Wax naa ne Ndakaaru bi nga fii ne Serigne Cissé nekkut fi. Wax naa ko Babacar Cissé démb, wax ko Lamine Seck bu Lutte TV démb, wax ko Babacar bu Dakar Actu démb, wax ko Alaaj Paala. Naa leen Medoune Diouf bu ngeen gisee ma téye ko du lenn. Média dafa sensible, dafa doy waar. Nit nag mën na am xam-xam bu ko Yàlla jox mu koy expliquer jaamu Yàlla yi, waaye il faut ñu ne ko stratégie bii nga ci doxee ci média bi. Loolu nag ñi la jiitu ci média xam média ñoo lay waxal loolu. Medoune sama xarit la, suma grand la, suma soppe la, siq ak man ay mbiru biir yu baree baree bari yoo xam ne nag lépp dëgg ko la, amul daray caaxaan.
Goro Eumeu Sène.
Goro Eumeu Sène, ndax foofa la takkee soxna fa tabaarakallaahu. Kon Yàlla na Yàlla barkeel.
Sama goro la man mii itam.
Alaaj Paala daf ma sopp, wax na dëgg. Te cofeel gi li ko waral du lenn lu dul Sëriñ Babacar mi ñu bokk ak Sëriñ Mansour. Man ñi ma bëgg ñëpp loolu la damay wax ne li tax man def erreur waruma, ndax da nga naan Sëriñ Cissé ne mu Sëriñ Babacar Sy, ndax mënuma jël turu yem ni turu Sëriñ Babacar bëgg di dunde ex CK, c'est-à-dire que est-ce que déedéet. Lu may def bu leeree naa ca dugg, bu leerul ma retiré wu. Loolu mooy mbir yi te ca àll ba la nu bàyyee ko ñun ñëpp ñëw. Jërëjëf nu tuuti Père Mbow, sunu xarit nga. Li tax ànd gi Sëriñ Babacar Sy la, du dara. Nit ki boo bëggee ñu jox la cër, da ngay joxe cër, ñu delloo la cër, bu ko defee lépp baax. Ibulaay, jërëjëf. Yow barki démb rek wax naa ko sama benn waxtaan. Ibulaay nit ku baax la. Ibulaay du wax lu bon, du def lu bon. Ibulaay foo ko fekk rek mu ngi fexe di fédéré, di boole ay nit. Jamay kee miñ dajee këram it, moom it sama soppe la, suma xarit la. Parcelle promoteur yeeg mbër yi, kenn ku ne bu ma sëñ Cissé soxla woon dara, bu ma ko soxlaa, buñ ko bu doon ne lu ñu wuti la, dañ koy wuti indil ma ko. Def sunu soppe la, sunu xarit la. Jamono jee rek Yàlla mi nga xam ne jox na ko fi leer mu tuddee ko Seexu Tijaan, Yàlla defu dara docteur Sul, Yàlla def nu jël ko def ak docteur Sul nag moom Sonko ak Jumaay la rek, tabaarkàlla. Sonko ak Jumaay la ñoom, loolu Yàllaa ko dogal ci seen jëmm, ci seeni image. Kon sa xale boobu dem, Yàlla na Yàlla wuutalal la leneen, ndax amagul bàkkaar. Kon dañuy ñaan rek Yàlla wuutalal la leneen ci dara ju yonent bi deefit kasaalika naka noonu. Waaw, ministre sport ak premier ministre Khady Diène Gaye day tuddee woon nañu bis fële nag ca Suwal. Yàlla dégal ay ngant téye woon ko, waaye maa ngi koy woowaat ci aray séeréel ji nag.
Moom Khady Diène Gaye.
Moom Khady Diène Gaye, ndax wax nañ ma ne Suwal la dëkk te nit ku baax la, te gis naa it tabarkàlla bëgg na sport te yàgg na ci, ndax gis naa ko bu ca demee di ci woon ak sama bokk yëpp, li ci mel ni sëñ Mamour Cissé, sëñ Mor Cissé, sëñ Babacar Cissé, Papa Lay Dramé, rawatina nag Saalum dëkk bi ma dëkk muy waa Sine Madamel. Maa ngi leen di yëgal bis bi it, waaye maa ngi leen di sant ñaan ci mbayang ne ñu téye kurus yi, ñaanalal ma ko Yàlla, Yàlla yeggale ko fa mu jëm. Lim bëgg ci bisam bi Yàlla defal ko ko nam ko bëggee, ndax bis dafa metti. Li ci woote ñu wuyu si la metti na, waaye na ko Yàlla kattanal ba lim bëgg Yàlla defal ko ko. Man képp kuy soppeem Serigne Cissé foo mën a ne, ñaanalal ma mbayang ci teraanga ji mu defal ma, mu yàgg koo def te at bu ne mu dàq. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Kon soppe yi jërëjëf. Sama géwél bi moom bàyyam mooy suma xarit. Taala an bàyyam Alaaj Malick Guèye mooy suma xarit. Moom it mu xam Alaaji Malick Guèye la.
Alaaji Malick Guèye.
Mbay jërëjëf, Mbay Kalo, Mbay Kalo jërëjëf. Ndax yow man, ndax man ku tudd Babacar sëriñ laa lay jàppee, ndax man maa ngi seere ci Yàlla ne askanu séeréer dañ maa bëgg bëgg goo xam ne, ndax damay dem ci seeni keppaar, di dem ci seeni dëkk, di leen fréquenté. Dafa am leen lu nax lu ne ak fa muy jaaree. Bi ñu ma tuddee làmb suwaal ndubaab fi mu toll, Yàlla dogal daf ma ubbi lu bëri ci séeréer si. Lu ma soxla ci séeréer si, baat ak tontu la, ndax bu kenn séeréer bu kenn bëggee kenn, ñëpp bëgg ko, waaye bu kenn bañee kenn, ñëpp bañ ko. Loolu la ma Yàlla booleeg ñoom nag, ñu sopp ma. Kon mbay jërëjëf, am nañu mbégte. Waaye li ma wax ci Medoune Diouf mii moom laay wax ci Lamine Seck. Lamine Seck sama xarit la, sama soppe la, nit la koo xam ne li lu ne laa koy sant, te lépp lu ma bëgg Lamine man ci dara dana ma ci dimbale. Waaye loolu yëpp ñu ànd ko ci dëgg, ndax ànd bi ci gën mooy àndub dëgg. Kon Yàlla na Yàlla barkeel lépp. Babacar mii nag nga gis mii, képp ku ma xam ci làmb Yàlla nga ko jaarale ci turu Babacar. Bu ma mosaana soxla kenn ci làmb, Babacar laay woo, diw sangam xam nga ko, mu ne waaw, ma ne ko damaa soxla, mu yëkkati numéro am jox ma, ma waxtaan ak moom ca la ma bëgg. Kon àdduna lépp jëflante lu rafet ca am. Mbay ak ñoo ngi bëgg, ñoo ngi kontaan, teraanga ji rëy na ci ñun lool.
Yàlla mi am fay, yàlla na la fay ci daraja yonent bi. Ñu yegg ca bis ba ak jàmm ci barkeb Serigne Babacar Sy. Kontaan nañu alaaj Medoune, jërë ngeen jëf, kontaan nañu.
Ne ba tey la 4 octobre rek, drapeau sëñ Cissé Mbayang Loum di ko ci delloo njukkal ca Sorano. Aja Modou Lo nga jóge ba Gambia, maa ngi lay bëgg di la ziar.
Di la jaajëfal bu baax a baax, nuyu la Babacar, Lamine Seck ak képp koo xamante ni yaa ngi ci média nekk ci réew mi. Tey nag bala may laal ci Mbayang, dafa am tey lu sabab tey lu koo xamante ni ci axlu làmb nga bokk tey tax nga teew fi, muy ki nga xamante ni moom mooy Jamaïcain, ñu gën koy xam ci Jam Production. Boo demee Gambie ñu ko fay wax Jam Promotion. Muy koo xamante ni dafa ñëw Gambie def fa loo xamante ni ñi fa nekk yàgg a nekk ci làmb, man Modou Lo maay wax, mi def mosu ko fa def. Ndax tey gis nga day baax lépp loo munti def tey, suba boo ko soxlaa boo duggee place fekk ko fa, ñu xam ne lii defoon nga ko, histoire nettali ko. Boo déggee ñi ne kii def na nangam, taarix bind na ko, lu mel noonu moom moo tax. Te tey lambi Gambie tey buñ ciy gis lu demee noonu tey event Jam Promotion, foog naa ne yow teew nga fa, Lamine teew na fa, keneen ak keneen teew na fa. Li fa jam lii ba léegi tey, li fa jam def ba léegi lamb da koy nettali. Kon loolu dinañ ko si jaajëfal bu baax a baax a baax, ndax jëloon na décision pour yokk lambi Gambie bu baax. Te buñ sañoon nag suñ bébé tey moom mooy ba tey lim fa doon def mu ñëw pour defaat ko fa. Moo tax tey nag maanaam lamb moom moo tax ñu xamante, waaye séq nañ loo xamante ni moom moo tax ma teew fi tey. Kull koo xamante ni yaa ngi Gambie am na loo xamante ni séq na ko yow ba nga amoon yéene teew fi, waaye ci projet màggal lañ nekk, moo tax ñu ci bari tey mbir yooyu tënk leen. Ñu ngi koy jaajëfal baax a baax, kontaan nañ ci bésam. Malick Ngom bu fi toog léegi nekk président bu CNG, moom it ba mu toogee ak léegi def na loo xamante ni ci lambi Gambie doon na góom boo xamante du mos a wér. Ndax nag ku ne xam ne ne suñ li nga xamante ne moom mooy regional championship, mu ñu gën koy xam ci drapeau chef de l'état, ñëw na fa ànd ak ki nga xamante ne moom mooy Babacar Diop, def fa lu am solo. Ba tax na tey suñ li nga xamante ne moom mooy suñ event bi passé nii, am na loo xamante ni organise nañ ko muy organisation bu jaar yoon, bu everything successful. Ndax gis nañ ne tey am nañ ci li nga xamante ni moom mooy xam-xam boo xamante ni boo fa ñëwee da ngay xam ne liñ daan organise ak bi yoon li ñu organise ni bokkul. Am na ñoo xam ne teew nañ fi, ñoo xam ne seen mbir màcc na ci bu baax a baax. Kon ñu ngi leen ci jaajëfal, muy Malick Ngom ak Babacar Diop ak Jamaïcain mi nga xamante ni nettali naa la li nga xam ne moom la liggéey ci làmb. Di la jaajëfal yow, ndax gis nañ ne sa yéene moom mooy làmbi Gambie defal, ndax event yu bari dañ la fay gis yaag Lamine Mbayang. Nag maag moom dafa am lu jiitu suñ xamante, dañ yàgg a déggante, moo koy weeranteeg ay mbiram fu ne, moom ak Ndey Fatou Adama jëleeg kii daa xawee wala këlee daa xawee, mu doon yàgg yàgg doon suma soppe. Jamono corona bi ñuy daje Fass Ndiaga Coy, lamb joo dégg Mbayang woy na ko, man maa ko rapporté. Lamb joo dégg woy na ko, man maa ko rapporté. Muy koo xamante ni nag mën nañu wax ne maanaam làmb bu doon garab doon na ci reen yu ëpp solo, ndax séeréer rek moo am may goo xamante ni ñu ko déggul ñoo ko gën a mën a yëg.
Waaw.
Séeréer loolu dama koy wax fu ne.
Bu ñu woyee day.
Moom rek moom moo man bu ma taxawoon tey mbër taxaw bu ñu woyee, bu may ànd ak woy da ngay foog ne dégg naa woy, fekk xaw ma ci dara, wala mbër yi njug ma njug nga foog ma mbër mu fomm. Kon loolu séeréer rek moo tax man dama koy jaajëfal bu baax a baax a baax, di wax ne nag bésam fu ma munti fekk incha allah bu ma àndee ak wér ta tal ko dinaa fa teew, ndax suñ diggante dafa rafet bu baax, ñu yàgg waxtaan ci lu nekk. Kon ñu ngi leen di jaajëfal, di jaajëfal Madoune ak ku lu koo xamante ni yaa ngi woon ci ngénte Jamaïcain, di wax ne daal Jamaïcain Gambie yëpp ci kàddu Gambie laay waxee, sant nañ ko, gërëm nañ ko, ndax def na fa loo xamante ni mbindeef dootu ko fa def. Ndax ku ne xam ne ne tàkkusaani Baye Mandione ak xoyantaan, tàkkusaan googu lamb dootuñ ko fàttali. Tàkkusaani ki nga xamante ne moom mooy France ak Leket, tàkkusaan dootuñ ko fàtte. Diggante Boy Balla ak Bildin, tàkkusaan dootu ko fàtte. Loolu yëpp Jamaïcain moom mooy event Liiru Jaan ak Wëli bokkoon ci bés yooyu noonu, mu doon combat boo xam ne moo ëppoon coow ci combat ya. Wax dëgg yàlla Babacar, dafa am loo xamante ni maanaam dama koy yëg biir Sénégal, ndax su ma ñëwee am na noo may téye, Lamine am na nu mu lay téye. Te tey loolu yëpp foog naa ne dafa am lu ngeen gis ci man tey ba tax ngeen ma ko, bu leen neexoon bu ma fi ñëwee du ngeen ma tal. Kon dama leen si jaajëfal bu baax a baax, ndax nag Sénégal yaatu na lool, lamb am na fi njëriñ lool, waaye lu ngeen doon Sénégal laa doon Gambie. Dontu la lambi Sénégal ëpp na li nga xamante ni moom mooy may wala boog gën naa développe lambi Gambie. Buñ sañoon lu lambi Sénégal am, lambi Gambie nañ ko am. Moo tax ñu ngi ñaan ñi nga xamante ni tey ñoom ñoo nekk fi Tey yëngu ci làmb, am loo xamante ni tey ay maxaama la yoo xam ne mën naa développe làmb. Ñu ngi leen di ñaan anytime nañ di bàyyi xel Gambie, ñu ñëw ñuy soppante xalaat, ndax Gambie ak Sénégal benn la. Président Gambie day ñëw Sénégal, président Sénégal day dem Gambie, ñuy jëflante ci wàllum làmb. Di jaajëfal ñëpp, jox la dig daje yow it.
Drapeau Sëñ Cissé le 4 octobre ak Mbayang.
Waaw, muy lu am solo ba tey on the 4 octobre. Waaw, 4 octobre moom mooy 4 octobre. Loolu incha Allah man moo tax ma ne la fu ma munti nekk Ak Gambien yëpp ñoo xamante ni dañuy bëggee Mbayang Loum, dinañ try suñu level bes ñu teew fa.
ak Gambien.
Man de ku ñëw danaa ñëw, ku ñëw danaa ñëw, te xam naa ne am na ñeneen ñoo xam ne buñ yëgee programme bi dinañ am yéene pour teew fa, ndax fan sa Mbayang Loum lañ. Kon ñu ngi leen di jaajëfal baax a baax. Serigne Cissé nag di ko wax ne ko bés bi yàlla na ci ay bési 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 bés tegu, ndax nag lii du sens mérite la. Jëf na ci làmb loo xamante ni tey kii bu gisee ni mel ci moom ba jël lii teg ko ci loxoom, dañ naan mbir yi rafet na ba noppi. Kon bés bi incha Allah man dinaa fa teew, teewal ànd ak moom ak délégation am, ndax doon na koo xam ne dañ bokk benn bëgg-bëgg. Du ma wax nag, waaye Mbayang it ki nga xamante ni moom mooy làmb ci boppam lan ànde, te incha Allah dinañ fa teew ngir bés bi nga xam ne moom la wootee. Di ñaax si ñëpp tamit nañ ñëw dooleel ko, jàppale ko. Jërëjëf.
Am na solo.